Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ziar baax.
Ñu di la jaale li nga xam ni moom la ñu bokk, mu di suñu ay mbokki jullit, suñu mbokki sénégalais yu làq ci benn l'accident bu am ca États-Unis. Ndax mën nañu xam rek lan nga ci ñoom?
Samay rakk lañ, samay rakk lañ quoi, ñëpp samay rakk lañ. Man Aliou Diol laa tudd, man maay taaw ci kër gi quoi. Dafa nekk nag samay rakk, man maay des ci kër gi, man kese maa fi góor quoi, maa nekk ci kër gi waaw.
Xibaar boobu nga xam ni moo di jëye ji fi am, yow naka nga ko yëgee?
Waaw, xibaar bi de, waaw, noonu dañoo yeewu dem suba, ma yeewoo noonu di ndékki, parce que fan yëpp comme di tabaski bi passé, man su ma xëyee, comme que maa nekk ci kër gi, su ma yeewoo damay toog ak ñoom di kaf ak ñoom, parce que bu dul événement du moom jot, damay xëy ci liggéey rek laay nekk. Mais fan yi moom su ma xëyee damay yeew rek di leen tooñ ak bon di ma yeewoo démb di toog di leen dégg di ndékki, parce que man fan yëpp sama yaram bi dafa mel ni lu ko xaw a yëg. Mais démb li ma yeew rek, soxna si ne ma: "Yow de daa mel ni wér nga." Ma ne ko: "Waa, fi mu toll nii damaa mel ni ku wér." Mais bi may wax loolu ak bi ñu ma koy tàggee daanaka benn la quoi. Waaw, noonu daal lañ ko yëgee. Ñoom it bi ñu ko yëgee gëmuñu woon nii am na. Man ci laa woo sama papa direct, moom ci la ne ma automatiquement ñoom ñëpp décédé nañ ko. Bon, man it bëgguma leen koo tëb tëb wax leen ko. Bon, ñoom pour ñoom dañoo laq rek noonu. Mais instant boobu yëg naa ni décédé nañ quoi, mais.
Yow fan nga ko yëgee laataa ngay woo sa waajur?
Bon, noonu rek laa ko yëgee, sama waajur man laa ko yëgee, sama papa, parce que man sama waxi papa moom laay gëm quoi. Waaw, moom mooy suñu waajur, moo nekk foofu, moo nekk ak ñoom, moom laa woo direct, moom ci la ma wax loolu daal. Amul keneen ku ma ko waxaat, du ci internet, du ci dara, mais sama papa moom ko wax direct.
Ñoom ñëpp ñoo bokkoon fu ñu nekkoon, fu ñu dëkkoon, wala dañ fa demoon doon liggéey, wala dañ fa amoon kër boo xam dañ fa dëkk?
Bon, ñoom ñett ñi ñoo nekk, ñi gaañu ni ñoo nekk ci benn kër. Waaw, dafa am ñeneen ñoo xamante tamit ñett lañ, ñaari ñi ñoo bokk papa, kenn ki ñoo bokk ndey ak baay, ñoom bokkuñu fi ñu nekk. Mais ñi gaañu ni moom ñoo bokk benn kër, ci benn kër lañ laqee. Noonu daal la demee quoi.
Yan relation nga amoon ak ki nga xam ni moo fa laaxut, nekkoon kilifa ca kër ga tamit te nekk góor?
Kan?
Ku góor ki nga xam ni moo gaañoo foofu, moo di Joon.
Jibi. Jibi sama rakk la, sama rakk la. Maay taa, waaye daanaka moom mooy bopp bi, moo nekkoon lépp daal, parce que moom moo ñu gënoon a moo gën a jàng, parce que moom moo gën a jàng, moo gën a xam lépp. Papier yi ngay gis nii yëpp moom ci loxoom lay jaar, ba ci booy yi tukki nii sax ñëpp moom moo leen daan lijjantil. Waaw, lépp moom la quoi. Moo nekkoon sunu bras droit, mën naa wax ni moo nekkoon sunu bras droit quoi, vraiment, parce que kër gi yëpp moo nekkoon intellectuel bi, moo doon doxal lépp. Ba ci paa bi sax moom moo gënoon a nekk complice paa bi. Man maay taw, mais moom moo gënoon a nekk complice paa bi, parce que paa bi lépp lu mu soxla woon ci wàllum këyit, parce que sama papa jàngul, ci wàllum këyit ak lépp moom moo ko doon doxal, moo ko doon lijjanti, parce que moom il était nationalité. Bon, noonu la demee quoi. Moo tax xam nga mën naa ne sunu jamaa moo dem quoi, sunu or dëgg moo dem quoi, moo nekkoon sunu lépp daal. Waaw, paa bee ko fa njëkk a dem, mais moo fa mujjee dem, mais vraiment moom moo nekkoon lépp, parce que li mu xam États-Unis, mën naa ni am na ñoo xamante nekk nañ fa 100 ans xamuñu ko quoi, parce que mën naa ni man leeruma à 100 %, mais boo xoolee li ko rey aussi am na louche quoi. Man mën naa ni am na lu ci laxas quoi. Man bi ma ko dégg automatiquement sama xel loolu laa njëkk a wax sama papa, am na lu ci louche.
Yan relation nga amoon ak ñoom ñëpp?
Bon, relation moom, puisque ñoo bokk kër te sama ginnaaw lañ topp aussi, ñoom it jox nañ ma respect, def nañ ma place mag, def nañ ma place taaw, puisque man maa nekkoon koo xam ne dew ma, ñëpp dem nañ ba man maa demul woon. Mais bon, yëguma ko quoi, parce que jox nañ ma cër gi, jox nañ ma gëdd gi. À chaque fois dañ may woo, ñuy déggante. Bon, manqué wuñ ma daal vraiment si xamuñ mënuñu ci dara tamit quoi. Suñu borom bi loolu la ci Yàlla tudd, ñu ko koy sante rek, mu yokk muñ bi, jeex na kese, loolu kese la quoi.
Jamono yi sa papa fan la toll ci koor yooyu nga xam ne ñoom mujjee ñàkk seen bakkan foofu?
Bon, sama papa instant bi nii moom vraiment gisagu leen, parce que démb ñoom biñ gaañoo ci biir kër gi lañ ne woon, doon def ay enquête ak yooyu noonu. Après la suite ci lañ génn. Instant bi nii ñu ngi hôpital, mais sama papa moom gisagu leen quoi.
Ñoom ak paa bi bokkuñu woon fu ñu dëkk?
Ah.
Non, bokkuñu fi dëkk, sorante na trop trop, bokkuñu, parce que sama papa démb la jël avion pour dem foofu. Waaw, sorante na lool, bokkuñu fi dëkk quoi, waaw.
Waa kër gi, ñi nga xam ñoom nga dëkkal fii, yow nga nekk seen kilifa, bi ñu yëgee xabaar bi, naka lañ leen def?
Non, métti na, parce que tamit métti na trop daal. Benn nit ci kër rek dafa métti, benn nit ci kër rek dafa métti, waxuma la ak bon cinq personnes ci benn kër, dafa métti trop, foo ko nattu yegg na fa. Mais Yàlla mooy dogal, mënuñu ci dara quoi. Waaw, métti na trop parce que démb ba léegi kër gi kenn lekkul, ñu ngi jooy, xam nga, ñu ngi jooy à chaque fois quoi.
Ñu ngi leen koy jaale. Gannaaw Jibi Jol ak ki nga xam ne moo di soxnaam, ñi ci des say lañ?
Waaw, kenn ki moom it même chose, parce que soxna Jibi sama rakku papa moo ko jur. Mun naa ne man sama loxo la yaroo quoi, bi muy nekk bébé maa ko yar, ndax pa yaayu jabar sa jabaru Jibi, yaayam moo ma yar, papa moo ma yar quoi, moo ma yar ba may am xale ba nekk 12 ans, 14 ans, moo ma yar, moo ma jàngal alxuraan, li ma jot a jàng ci alxuraan papa ji moo. Kon ça veut dire c'est même famille. Waaw, ñaar ñi seeni doom lañ quoi, ñaar ñi seeni doom lañ. Ok, noonu la demee quoi, c'est même famille, ah, benn kër la, ñoom ñëpp fii lañ yaroo, fii lañ juddoo, ñoo màggandoo. Waaw, mosuñu dem fenn, ñoo bokk benn kër. Waaw, c'est na quoi, waaw.
Ndax rek am ngeen yaakaar di ngeen mën a jot ci koor yi ngir indi ko, denc ko fii ci réewum Sénégal?
Bon, loolu lañ bëgg buñ ko amee, loolu lañ bëgg, parce que sa nit moom fu sa koor nekk bëgg nga mu ñëw nga gis ko, bëgg nañ ko quoi, mais Yàlla moom moo xam, mais ñun loolu lañ bëgg buñ ko amee, te incha Allah am naa yaakaar ni dinañ ko jot bu soobee suñu Borom.
Ndax autorité sénégalaise yi nga xam ne ñoo fare foofu àddu nañ ci?
Ah.
Autorité sénégalaise yi nga xam ne ñoo nekk foofu, consul bi, ndax àddu nañ ci?
Bon, loolu lépp ñun mënuñu ci am renseignement à 100 %, parce que sama rakk yi ñoo fa nekk, ki ma bokk ak ndey ak baay ak sama ñaari yeneen rakk yi, ñoom ñoo fa nekk instant bi, ñoom ñoo koy doxal. Mais ci internet yi ñu ngi koy gis gars yi Sénégalais yi vraiment ñu fa nekk ñu ngi ci taxaw. Waaw, ñu ngi ci taxaw. Bon, instant bi ne amaguñ ci benn nouvelle boo xamante ni ëpp beneen kii la quoi, loolu daal lañ jot a amaguñ ci ay nouvelle.
Metti na lool, waaye lan ngay dénk sa rakk yi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi nekk foofu?
Waaw, li ma leen dénk mooy muñ rek. Yàlla mooy indi doomu aadama, waaye mooy jëlee fi doomu aadama. Ñëpp ay doomu aadama lañ, ñun ñëpp suñu borom ñu moom. Ku nekk sa bis dina ñëw, tey peut-être ñii la seen bis ñëw, mënuñu ci dara, mënoo ci dara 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 ba ñëwaat. Li ma leen di dénk mooy ñu muñ, gëm Yàlla te xam ne Yàlla am na. Waaw, te àdduna nii rek la, ñii dañ fi nekk tey, ñii jóge fi tey. Démb ñeneen la woon, tey ñun la. Yàlla moo ñu ko nattoo, kon dañ koy sante suñu borom. Li ma leen di wax rek mooy ñu muñ te xam ne tam Yàlla moo ñu dénkoon suñuy rakk yu baax, moo ñu dénkoon ay rakk yu am jom, rakk yu amoon avenir, parce que Jibi ku amoon avenir la ci kanam. Parce que ingénieur nga nekk États-Unis, nekk ingénieur, nekk à l'âge de 30 ans, ba pare di diriger ay chantier yu bari. Bon, kon kooku pour nga gudd fan dafay xaw a yéeme, mais sunu borom moo ko nammee ni moo ko indoon, moo ko jëlee. Nañ muñ, gëm Yàlla te xam ne li la Yàlla suñu borom dogal. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax, di masawu tamit ci musulman yëpp, xam ne ñu ngi seetaan te xam ne ci ñëpp la metti, ndax gis nañ nit ñi niñ ci taxawoo, ñi ko yëg, ñi ko yëgul, ñëpp gis nañ ni vraiment taxaw nañ ci daal. Waaw, Yàlla na suuf sedd seen kaw, Yàlla leen Yàlla yërëm, xaare leen àjjana, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Naqar ak tiis, parce que xam nga cinq membres de la famille ci benn famille ñu génn àdduna, loolu dara gënu ko metti. Waaw, tiis ak naqar wax dëgg fa Yàlla. Waaw, metti na trop, mais nag aussi comme ay jullit lañ, dañuy weer lépp ci loxo Yàlla, xam ne Yàlla moo leen indi woon ci àdduna, delloowaat na leen, yóbbuwaat na leen. Waaw, mais metti na, metti na trop, waaw.
Ci yan anam ngeen yëgee xibaar boobu?
Waaw, man seen papa moo ma ko wax, parce que man rakku papa, seen rakku papa la. Seen papa mu ngi États-Unis depuis une vingtaine d'années, mais chaque 6 mois day ñëw. Mais ñoom ils ont la nationalité. Donc Djibi Diol moom mooy taawam bu góor. Moom fii la nekkoon ci lycée Limamoulaye, fa la nekkoon, fa la doon jàngee, fa la amee bac.
Bu fekkente ne nit ñi am nañ seetlu sax, Djibi Diol mu ngi woon ci génie en herbe en anglais bu Limamoulaye. Waaw, donc c'est un gosse très ambitieux bu bëggoon vraiment réussir. Et bi mu bay amee bagam, papam yóbbu ko, comme il a la nationalité, mu dem foofu eggali jàngam. Bu mu paree jàng, ensuite il a viré vers l'ingénierie, donc affaire ingénieur en bâtiment, ingénieur ci affaire tëli yooyu la def. Donc mooy xale bi daal vraiment bu xarañ, bu gëm boppam, bëgg liggéey, bëgg teral ay waajuram. Waaw, bi mu demee aussi, ay rakkam fekk nañ ko foofu. Rakkam bu jigéen mooy bu ngeen seetloo ci ñi gaañu, moom la, Jibi Jool ak rakkam bu jigéen Kumba Jool ak jabaram Mami Jool. Mais Kumba dafa ànd ak, am na doom, parce que dafa doon sëy, fii la nekkoon. Jabaram aussi, bi mu demee, même pas 5 mois, ci début koor gi la dem. Mais nag aussi xëy na loolu la Yàlla tudd. Waaw, mbiri daal noonu la demee.
Donc daal mën nañu xam ne ñoom ñëpp Sénégal lañ jógee dem fa nga xam ni moo di États-Unis nekk fa.
Waaw, ñoom ñëpp Sénégal lañ jógee dem, parce que Djibi, il est parti vers 2013, 2013, 2014 la dem. Moom moo njëkk a dem, waaw, pour que eggali jàngam. Waaw, maintenant après yeneen sœurs yi topp ci ak yeneen frères yi, mais ñoom bokkuñu état bu nekk, parce que seen papa sax New York la nekk, mais ñoom ñu ngi Colorado. Am na yeneen frères yu nekk Ohio, am na yeneen sœurs yu nekk ci yeneen état. Voilà, donc noonu la demee. Maintenant jabar ji mu ngi ko yóbbu tout récemment, il y a de cela 5 mois.
Mais ñoom dañoo dëkkoon ensemble ñoom ñëpp, wala dañ fa demoon seeti ko rek?
Non, dañu dëkkoon, parce que comme ils ont la nationalité, et puis Djibi moom mu génnee mu ngi liggéey, am na liggéey. Donc sœuram yi aussi ñu ngi woon foofu doon liggéey. Donc moom ak sœuram bi ñoo dëkk, Kumba. Après ak beneen frère Abou Diol. Mais Abou, après bi jabar ji ñëwee, moom dafa déménager, mu dem ci beneen état. Donc ce qui fait que donc Djibi ak jabaram ak rakkam ñoom ñoo nekk ci benn kër, mooy les cinq membres. Maintenant ku ci nekk, sœur bi amoon na doom bu am un an, matagul sax un an, jabar ji am na doom bu am 2 ans. Waaw, ñoom ñëpp ils ont péri ci incendie bi.
Ñoom bi ñu demee États-Unis ba léegi, est-ce que doon nañ ñëw Sénégal di dellu?
Non, dañuy ñëw. Djibi tout récemment rek ñëw na, y a même pas un an, daaw rek ñëw na fi daaw. Daaw ñëw na daaw. Ñoom dañuy dem di ñëw. Jabar kii, sœuram bi aussi dañ ko takkoon, fii la nekkoon, après mu dem. Waaw, dañuy ñëw, dañuy dem di ñëw.
Est-ce que tey jii ñi nga xam ne ñooy suivre enquête boobu wax nañ leen nature incendie bi nga xam ni moo leen faagaagal?
Bon, pour le moment, comme tout le monde, ah, ci presse bi lañ gisee affaire bi avec kii mooy Denver Post bi. Bon, ci lañ gis ne on nous dit qu'il y a une main criminelle derrière. Bon, maintenant les enquêtes sont en train d'être menées, moom la autorité américaine wax. Donc pour le moment on ne fait que suivre. Donc amaguñu le feedback par rapport ak enquête bi fu mu toll. Waaw, mais ñu ngi suivre et les autorités sénégalaises également ont été saisies, parce que seen papa jot naa ko sànq, mu ngi may wax ne consul bi woo na ko. Et d'ailleurs il compte même faire une délégation pour se rendre fële à Denver tey noonu, tey ci journée, parce que actuellement ñu ngi ci guddi foofu. Xam naa ay 6 heures du matin saa yi mooy war a jot foofu, donc war nañ fa ñëw.
Bi ngeen yëgee tiis bi, famille bi nga xam ne ñoo nekk fii au niveau de Dakar, ñoom naka leen si kii bi def, annonce bi def?
Non, mais dafa metti, dafa metti, yaakaar gu tas, xale yu ndaw am avenir, commencé tekki, xëy jékki-jékki ñoom ñëpp ñu demandoo d'un seul coup. Loolu dara ko gënu ko metti. Waaw, c'est tiis na, tiis na, mais nag noonu aussi Yàlla moo leen indi woon, yóbbuwaat na leen. Dañu jàpp teg lépp ci loxo Yàlla. Metti na trop.
Ndax amul ñoo xam ne rek ci réseaux sociaux yi la ñu yëgee boobule xibaar?
Waaw, am na ñoo xamante ni ñu bëri ci réseaux sociaux yi ak ay WhatsApp ak affaire yooyu, ñu bëri ci lañ ko yëgee également, woote nit di confirmer. Donc depuis boobu léegi nit ñaa ngi ñëw, c'est la ruée. Mais nag noonu la, noonu la, mbir Yàlla la rek, ñu teg lépp ci loxo Yàlla.
Est-ce que wax nañu corps yi nga xam ne ñoo làqu foofu, mos ñu leen repêché nañ leen ñu génn?
Waaw, pour le moment sànq bi ma waxee papa ji, parce que moom démb ci côté timis yooyu lay door egg foofu, nee na ma corps yi, les corps ont été repêchés. Actuellement nii yóbbu nañ leen au niveau de l'hôpital. Donc xam naa peut-être ils vont procéder peut-être ay autopsie, je ne sais pas. Donc pour le moment daal loolu moom ci boppam amagul résultat kii par rapport ak les corps, mais corps yi quand même génne nañ leen, yóbbu leen au niveau de l'hôpital.
Ndax rek mën nañoo xam buñ jotee ci corps yi fan la leen di denc?
Non, l'idéal moom papaam dafa bëgg, ñun loolu la ñuy xaar, parce que bu ñu jotee corps yi, bu ñu paree dañ leen bëgg rapatrier, ñu indi leen fii. Ñun loolu la ñuy xaar et c'est également foofu la ñuy xaar autorité sénégalaise yi pour ñu jàpp ci. Te xam naa dinañ ci jàpp, parce que comme consul bi déjà mu ngi jokkoo ak ñoom, donc tout un peuple ñëpp ngi ci derrière. Et puis Di ko mettitlu. Donc je pense que dinañ am gain de cause, Yàlla dina jàpp ci mbir mi, comme ça ñu indi corps yi fii, parce que loolu lañ bëgg.
Ndax am na yenn ci ñi nga xam ne autorité sénégalaise yi nga xam ne ñoo fi nekk, ku mel ni ministre des affaires étrangères, est-ce que àdduna ci jëmale ko ci yéen?
Bon, man à mon niveau, je ne sais pas, mais je sais que seen papa woo na ma tey ci suba ne ma consul bi woo na ko. Donc ça veut dire que bu ko consul woo, ça veut dire que le ministre des Affaires étrangères yëg na ko. Donc il est sous tutelle, donc le consul est sous tutelle du ministre des Affaires étrangères. Donc cela veut dire que donc mu ngi ci, mu ngi ci, mu ngi ci, mu ngi ci, mu ngi ci quoi.
2015 laa fi ñëw, mais comme si fii laa juddoo, rawatina seen kër. Vraiment nekk fi, mais daal mu ngi fi, parce que seen waa kër ñëpp a ma yaatal, xam nga, ñëpp a ma bëgg. Fii fanaan laa fa dul def, billaay wallaay, lépp la ñuy defee fii. Xam nga, ñu nekk nit yu baax, ñu am diine, am ngor, am lislaam, xam nga. Moom tamit mu nekk jullite, waaw, te yombul nga nekk xale teel a tukki, nekk dëkku nasaraan, xam nga, doo faat waxtu, du tux, du naan, amul coow, ni ko dal ku sedd yéwén tabe si alalam. Buñ toogee fi, liñ jàpp-jàpp waxtaan lu mu neex neex, su jumaa ji noddee fa lay jullee, du jullee seen kër, Yàlla xam na ko, fa lay jullee. Guddi bi jotee mu dajale ñu, fii la ñuy toog si angle bi, même ku fi nekk dalay woo sax suñ ñëwee, mu ne ah tey gars yi fan lañ jëm, day dem fast food wala day dem xeeñal yére may ga, xam nga, ñooy choisir buñ demee, ku nekk commandé loo neex, mooy fay lépp. Te yaakaar naa loolu ku baaxul la mënu ko. Waaw, soxnaam tamit baax, Adja, Yàlla na ko Yàlla yërëm, baax tamit, bëgg moom, xam nga. Waaw, rakam Kumba même chose. Waaw, ñun ñëpp daal, ñoom ñëpp, billaay wala gaal bi amuñ benn problème, ñu baax. Waaw, ñoo wax ndey baay, moom si drame bi la bokk.
Yow nga nekk xaritu Jibi, ngeen defandoo lépp. Tey bi nga yëgee information bi, nan la la def?
Yii mbetteel rek, affaire dafa metti, mbetteel. Démb ay 11h maa ngi fi romb, maa ngi romb, maa ngi tooñ xale bi, di ko nuyu, di kaf ak moom, fekk boobu dara xewagul, Yàlla xam na ko. Ma dugg suñu kër, sangu pare, toog si buñ kër di connecté wu. Benn njaago dëkk suñu kër, moom ne waa sa kër la moom xew. Ma ko benn kër mu sa mbokk tukulóor yi ñu ngi yuuxoo rek, ne leen dëj la. Ma ko maa jàmm, mu ne ah man ko ñëwee ma wax ne accident la, ma ne ah, mu ne waaw, si laa ñëw tombé si. Vraiment suñu bis démb Yàlla ñu ko dundal si àdduna, parce que métti na trop, nekk woon nañu sóor daal, xam nga, xale bu ndaw mu ngi doog am 30 ans, xale bu ndaw jàng am bagam fii Limamou Laye tukki, xam nga, doon benn doom bu góor si yaayam. Waaw, yaayam yaakaar ko, bon mu demee ci dem métti bi quoi, dafa métti. Jabar yi mu doog voyage, c'est la première fois mu tukki, même pas 5 mois. Billaay, visa mu génn la mu woon ma ah chéri, ah ñaanal, tàggu naa la, damay dem sa copain, xam nga affaire yi, ma kontaan ci. Fekk mu doon xaar mariage boobu, beneen kii magu ji bi doom baay moom takk jabar, kon États-Unis la nekk, dafa ñëwoon quoi. Mariage daa passé ay une semaine après si voyage noonu, ma ñëw ñu tàggatoo, xam nga affaire rafet, ñu déggante ba lendemain Tabaski rek ñu avante message ma ne moom, billaay wallaay, métti na quoi, mais tamit ah nañ ko sant Yàlla rek, parce que Yàlla tamit lu mu def rek moo gën. Waaw, peut-être bu ko soobu woon loolu noonu du am, mais lu si mën am tamit nañ topp enquête bi rek, fekkee tamit lu ñu def la, ah xam nga ñu jël ay daan war. Waaw, parce que métti na quoi, nit nga yàq sa njaboot, nekk xale ndaw tukki, ñi demee ci anam bi métti yi dafa métti, billaay wallaay. Mais maa ngi jaral Abou Diop bu baax, sama copain, di ko wax nag Yàlla na Yàlla dimbali quoi, moom xolam muñ, moom Moussa, xam nga seen papa, waa kër gi yëpp, waaw, loolu quoi.